Di déglu leen ma yee leen ci biri Seex Anta, bu leen nelaw yéen. Li may nelaw nelaw du tee ma yeete, li may galam galam du tee ma woote. Amaana kuy nelaw nelaw ngir réere, waaye bu dee yeete dootul dootul yandoor. Bu leen di fàtte Yàlla buur bi ak dogal ya, ak àtte ya ak sañ-sañ ya ak bugal ya. Ka dan ko ànd ak coobareem ci lay jëf. Loo gis mu xew bi ndef manul sañul lëf. Dogal bu am dafay la xooki xew-xew. Ngir kuñ gisul war na la kooki sew-sew. Te Yàlla buur bi doo ko gis ba xam la muy jëf. Loo xeji xeji buur ba làq làq lay yëf. Ku gën a xeji gën a gis na toom ba. Ku jege pay bàyyi gën a gis tiisam yam. Te gën xarit ba lay musibaal. Ngir day jël ko mbaate muy ku muy baal la Yàlla jox xarit ba ci maxaama. Mënu ko jëf natu lañ koy xayma. Tabala la wolo ba jox la bir ya. Mu yenam ba aw ca tànki bër ya. Lanabluwannakum li saabirina. Ahsiba naasu lil kaasibiina. Moom lañ waxoon ñeneen ya ak wàlli ak labdaal ya. Waxool waxoor bo lawliyaawul bakiyu. Radiyanu laawul makiyu. Soo xalamee mbir yaa man ca bawoon. Mbiram Sëriñ Gaawaan woyof ci baatin. Setal borom muñ gañu naa yooba. Sax yaaka daa xëccoo di waat ni kooba. Te teewu ko sant di walhamdu. Moo tax ba Yàlla naa ko nimal nimal abdu. Seetal ma daani yàll ma daani jib teen. Ñi boole ko ki gaynde yeew ko, yeew ko ci ceen. Gaynde ya far di mar yaram ma muy ree. Ñi fa ko jàngal saba rab yay, rab yay waare. Yàlla ma Bamba dootam ci Sénégal. Noon yaa ko jàppoo xar ya mam ja yaari gaal muy bëgg a wax Yàlla yebal Jibrilu. Ne ko bu nay dootu doon ma soolu. Soo xalamee maam Sëriñ Ibrahima laata muy am Xalil ak Halima. Noonam ya génne nañ ko muy bay feela. Ba Yàlla randi loo ko Ismaila. Ñi dellu taalal ko ba nag mam doosa. Def ko ca biir Yàlla seeral solom sa. Soo xalamee yeneen ba ñu naa Yaxooba. Gumba naa ya di pelamtu, di pelamtu neeba. Day si may rangañ gannaaw buy suba sanko. Mu far jekki saxo yaa safa. Soo xalamee Yusufa ak bokkam ya. Dellu xalam kasoom ba ak tumaam ya. Dootoo ragal ku dul ilaaha naasi. Doo yox yoxeete ngir pexam xanaasi. Nattu jullit day yokku ay maqaama. Mami seebu ñaaw teef ci suuf xiyaama. Natoo di kirkiraanu lawliyaayi. Ku weddi laaj ko xayrul lanbiyaayi. Masuñu ko génne mu dem ba Najaraan. Ñu di la sànni doo te naa day jabaraan. Noon yaa ko génne Makka ngir bañ diine. Gis ni rabim la dem Madina. Fanaan na jëm xonto, fanaan jëw doj. Ànd ak Ababakar lu nekk, lu nekk ñuy daj. Fam nañ ko tabal ko ci biir sarwaan.
Jox nañ ko tooke teew ko ay kéemaan. Sëñ Musaa ne bisab keroog la Yàlla daaneel kéefër, yëkkatil lislaam, loolu doy na, doy na tiitar. Bisab keroog la Yàlla wàcce saaru naasi ak falaxi moo cee ko xayru naasi. Duniyaa di tiisu gaaña jëm ca Yàlla, te yaay jana yéefar yi weddi, yi weddi Yàlla. Duniyaa di tiisu gaaña jëm ca Yàlla, te yaay jana yéefar yi weddi Yàlla. Duniyaa di siñul moomini wa jannatul kaafiri yi yar duñ mane. Dogal bu am Yàlla ko def, te xam naa day ay mbaa muy yiw. Sëriñ Musaa ne soo garamul garam naam, li xew ca saaba ya gannaaw yonen ba, waree su ko wax ku xamul baatin ba. Am na ca mbir yoo xam ne lamiñ du ko laal, am na ca yoo xam ne def na ko, def na ko misaal. Fa wajabal imsaaku ama sajara, waaye dana la fi mosal fileeg, fileeg dara. Ndax ku xamul baatin ba mu doole ku waar, ku xam arab na seeti Nurul Absar. Gannaaw Rasulullahi ak Sidiiku lañ ren Usmaana dellu jam Farooxu. Rey nañ ko, tuumal ko, jàpp Marwaan. Ma soo ko biri, déglu leen o gawaani. Daw nañu kargaar bayna yow man wati satan li day na ci war ma. Kenn mas la gis nañ raye Abdallahi, dañ ko salab dog boppa war na laay. Yamal jamal sañañ ba du càmmoñ ba, bis ba ca des ñu sooj bëtu ndeyjoor ba. Muhammadan Ababakar Sidiqu, reyin wa jar na waaju nekku, aju nekku yuuxu. Rey nañ ko fab ko sànni ko ci santaare, taxan jafal ko boole ko ki imaari. Alay dama doon jàmbaar ya, Abul Seyni waya san yaakaar ja, bañam ñaay nañ ko cere ko fa. Ngir weddi loo ko Yàlla rob ko, rob ko foofa. Fa muy julee fajar lim mal jam ñëw, fab jaasi bettu ko daldi koy jam. Seetal ma Useyni yow Asura, dañ ko rey ca reexi Karbala. Lamiñ wa na sayalam lesina, gannaaw booba deena lamiñ wa na sayalam lesina. Seetal ma Useyni yow Asura, lañ ko rey ca reexi Karbala. Noon yaa nga yor booba gannaaw ba deena. Lamiñ wa na sayalamu lesina. Seetal ma Asan, noonam ya dañ ko tooke. Mu daldi faatu soxnaam sa ko sooke. Ñoo tooke Baaxir, dellu tooke Taayir. Seynul Abidiina Musa Kaasim. Gëne su ko am nguur ci doomi Haasim. Tal nañu néegam ca kawam fa Bagdaad. Te ñu ko yaat mu ba baat ba ba domeeni raad. Yaxuuna doomi waaju na daada. Ko kaarayim na toosal mooy waada 15 at laam ci bën. Aw buri lay reere te mas la, te mas la génn. Seetal maas bay Limaamul Maliki. Baba ma xalan ngir mi taax mi saalik. Te ñañu ko yaat ci kasom la faatoo. Mbar ma ko julle wutu foofa, wutu foofa faatu. Xanaa xamooy laaji soofi yooyu mbër. Dooroon nañ ko waxtu taksoon junni yar. Mu tawee di gaaya faru ko rendi. Sànni ca daj la ta amoon nay, amoon nay njëndi. Na Muntasir def Mutawakkil baayam. Mu seefu ko jeex rey ko donni, donni gaayam.
Kenn masa gis nañu raye Abdul Xaadiri ak Muntaxa ak Musayin ak Nasiri. Dañ leen a ta daaj porto mboolem cër ya, toggu betax sotti ca mboolem gën yam. Abal borom daraja ca Misra, te ñu ko far ko rey fa Misra, borom juma jawoon ca Bakaani, te ñu ko far ko rendi toj bunyaani. Xanaa xamoo Mansoor Sefu Diini, moom la ñuy génne woon muy dem ba Siini. Seetal ma kañ raxe ci réewi sori ya, mu jugee Misra di daw ba Laskandriya. Te ca waxtu moo defoon xalifa dem xulafaa yi doon ni rasoolu, ñoom la ñuy def ni kenn jarta woolu. Soo xalamee sax salli ak saraani, kalaame nañ leen natu leen saraani. Soo xalamee waram ñeneenti giir ya, doo gis ku daj lañ dajoon ca buur ya. Ahmadu Hanbal marawoon ca giir ya, ñeneenti jéngi lañ daan def ca yeel ya. Daan nañ ko caw téeméer yel suba ngoon, te mas la weddi Yàlla, mas la may yoon. Wa yaqtima alqur'ana kulla yawmin ma xiyaama mu diima sawmi. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin.